Dooma gis ma tooro tooro yàlla tuuti rek yóbboo yo benn ginaar wala kooro songu leex la ni coowoo miino miino ma mel na ay mën a ko ma fi la ni mënoo war na ma borom bi awa si moroom ko tageen ab juróom tuuti sa ka pare pare de bisu ragal wala nañ ko pare ne maa ngi tabax booy di sànni xeer ñu ñëpp ma bàyyi xel ni koro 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 na koro Bu mere fa mu am ñu dee naa bu saaga doota jox loxo sa bàyyi xel du mën a sombi bi di ko naan doomi bajo.
Waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم هم بخارجين من النار.
Macha Allah, tabarakallahu, gis ngeen ko, mi ngi noonu ci tiwa, mu ngi noonu ci ba muy nekk rappeur, ba muy jéemantu ba pour nekk kebetumaan, far ñu récupérer ko, indi ko ci wax waxu dëgg, tabarakallahu. Oustaz Papa.
Baye Abdou, baal ma sax.
Waaw.
Sëñ Pape di ñëw, gis nga bi ñu ko doon def lii.
Waaw.
Di ko neexal ay 100 francs, ay 200 francs pour mu leen di rabal. Parce que dañu gis ne son bi ak rythme bi ak xale bi muy ànd ak mu koy accompagner ci ginnaaw. Ku ko woo mu ñëw, nga jox ko benn 100 francs wala 200, mu rabal la.
Est-ce que
Nit ñi commencé di ko partager ci réseau taalibe rapport. Xam nga loolu xas la ci daara ji.
Ci bu baax.
Loolu moo motivé Oustaz Makhtar ba mu ne lii bu ñu ko bàyyi mu jàll.
Macha Allah.
Ñu bàyyi ko mu taxaw.
Est-ce que Allahu akbar.
Ñu ñëw fexewaat ba indi ko fii. Vraiment ku déglu alxuraanam ji.
Waaw.
Ba pare mu jàng. Wa istabara alladina tubiu min alladina tabau.
Wa ra'aw al-adaba.
Ñi nga xam ne dañu toppante fii ci àddina ci lu dul Yàlla, ëllëg yowmal xiyaam ñooy poñante ca kanamu Yàlla.
Wallahi.
Mu naan ko yow laa toppoon, gindi ma, mu ne ko dindi sa loxo, séquma ak yow dara.
Wallahi.
Loolu bu continué woon yoon fa mu nekk fa la jëm.
Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Alhamdulilah rabbil
Macha Allah.